Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax àjjuma mubarak. Comme niñ koy ànd ak yéen àjjuma ju nekk rek ci tegtal yi, te ñaare yi ci gën a bari muy yi ñuy jukkee ci alquranul karim. Tey jii nag tegtal bi ñu leen indil mooy naafila goo xam ne ñaare naafila listixaar la, goo xam ne mu fekkee koo xam ne dafa jàpp ne dañ ko liggéey, mu bëgg a xam liggéey bi fan lañ ko def wala liggéey bi nu mu mel. Ñaare soo ko defee, borom bi subhaanahu wa taala mën na la caawan ay tegtal yu leer. Xam nga ne nag doomu aadama ci boppam dafa lëndëm, ndax daane bari na ay mbir yoo xam ne dalay dal te ñaare ka la koy teg du maanaam du doon koo xam ne danga ko koy fooge, ndax doomu aadama ci boppam moo lëndëm. Li ne ñaare li muy fas ci biiram ak li ne ci biti du bokk. Tegtal bi ma la ci jox nag, naafila ñeenti rakka la. Da ngay ñëw ci suuratu Yusuf. Suuratu Yusuf nag mel na siiw na lool ci wàllu bayre ak wàllu ubbikaay ak yu mel noonu, waaye bii nag naafila la goo xam ne boo ko dee def, incha Allah, bu fekkee dañ la liggéey, dana la woon liggéey bi wala ñu jox la ci ay màndarga yu leer. Xam nga ne suuratu Yusuf li ci gën a siiw 111 aaya la, maanaam 100 aaya 11, moo tombeeg laa taqaf. Moom nag day saar woo xam ne saar wu bari njariñ la. Ma ngay sax alxuraan ci boppam ay secret amul yamuwaay, ay secret amul yamuwaay. Léeg-léeg nga gis aaya boo xam ne wala saar boo xam ne day siiw ci wàllu xeex wala day siiw ci wàllu kaaraange, fekk du ay mbiram yamul foofu rek. Maa ngi la doon wax naan dangay fekk aaya wala saar woo xam ne day siiw ci dara lu mel ne kaaraange wala xeex, fekk boobu mbootam du lool rek. Kon alxuraan xummaalul aw jox la, ku nekk la nga ca mën a tibbe rek, maanaam ku nekk la nga ca mën a tibbe ak ku nekk la nga ca xam. Kon nag naafila gi nii lay demee. Boo demee ba bay bëgg a tëdd nag, nga xam ne boo ko defee da ngay daal di tëdd, dootoo wax ak kenn, moo ci gën. Bu ko defee, xam nga ne suratu Yusuf 100 laaya la ak 11, 111. Kon danga koy séddale yent yoon, muy yent rakk yi. Kon dangay am 27, benn rakka bi nga dolli ci ñaar muy 30. Bu ko defee mu mat 111. Su ko defee, boo naafila ba noppi rek, nga ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu wan la ki la liggéey, wala mu wan la sa liggéey fan la nekk, wala liggéey bi ban façon liggéey la. Ñaare boo ko defee rek dana la ko junj ci ay nelaw, te ñaare junj gu leer lay doon. Kon kii li saxaar la goo xam ne ngir mën a xam sa def-def wala ku ki la ko def kan la, wala ci yan barab lañ ko suul. Bu ko defee nag, lii nag taxul boo ko xamee mu deñ, ndax def-def moom faaw nga jëfandikoo lu koy dindi ci saw yaram, luy toj liggéey. Waaye lii nag dana bokk ci li lay dimbali ba nga xam kenn ko def wala bokk sa def-def fu mu nekk. Kon mbokk yi, tegtal bi lañ leen indiloon tey jii ci àjjuma ji, doon leen ko barkeeloo, doon leen ko ziyaara. Kon dina fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.